42.3.
Kàddug waa axlullaahi ci Jàmmalaay FM 92.3.
92.3 Jàmmalaay FM.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa habibuna wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayuha almuslimuuna walmuslimaat, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom subhaanahu wa taala, ñuy ñaan Yàlla na dotti ay leer ak i xéewal ci sunu sang, sunu soppe di Seyduna Muhammad, di ñaan Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, waaye it Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya. Yàlla na walangaan, Yàlla na baawaan ci bépp jullit. Tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyoo yu tedd, di yëkki ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci mbokk jullit yépp, waaye di ci jiitalit ka ca Yàlla jiital ci jamono fa tabarakallahu, muy ki fi toogal gën gi mbindéef, toogal fi xayru xalqullaahi, di taawu Seydina Isaa Ruuhullah. Kooku mooy Seydina Abdullahi, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli xéwalam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla dolli ak nooteelam. Waaye fa tabarakallahu, noonu ñu ko ñaanale moom xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, noonu it la ñuy jële ñaan googu di ko yaatal ci bépp xalifa islaam, di ko yaatal ci bépp kilifa diine, di ko yaatal fa tabarakallahu ci njabootu Seydina Limaam gu tedd gi alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan Yàlla na làmbaale bépp jullit. Ñuy am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission fii ci rajo la Jàmmalaay FM 92.3, te émission bi di waxtaane xutba yi Seydina Limaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ni ngeen ko xamee, sang bi Seydina Limaamu daf fi bàyyi ay xutba, muy ay jàngale yu tedd, muy jàngale yoo xam ni dafay waral mucc àdduna ak mucc àllaaxira, muy jàngale yoo xam ni dafay waral fajug aajo àdduna ak fajug aajo àllaaxira, muy jàngale yoo xam ni dafay waral cib jaam bi teraanga àdduna ak teraanga àllaaxira. Kon fa tabaarakallaahu, yal na nu ci sunu borom defal ak dégg ak topp, te sunu borom tàggatal nu sunu xol, tàggatal nu sunuy cër ba nu mën a tegu ci yoon wi nga xam ni moom la sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam rëdd.
Yàlla dafa dogal nag fa tabarakallahu ci ay dogalam ñoo leen koy amal ci àllarba bu jot ci waxtu wi, di seen mbokk Ababacar Laye. Léeg-léeg nag ma am ñoo xam ne dama leen fiy dalal, muy ñu fa tabarakallahu seen xam-xam ràññeeku lool ci diina ji, macha Allah, ak seen gëstu. Tey nag ñu dalal fi Oustaz Ahmed. Oustaz Ahmed dootuñu ko présenté fii ci studio bi, ndax fa tabarakallahu ñëw na fi ay yoon, def fi ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne nii fa tabarakallahu jullit ñëpp rafetlu nañu ko. Oustaz Ahmed nag Yàlla dogal na mi ngi yëngu ci kuréel yu bari ci diine ji, waaye rawatina ci daara Muxlisiina gëm tey sellal. Fa tabarakallahu ñuy dalalaat beneen mbokk di Sëriñ Daawda Laay. Sëriñ Daawda moom it fa tabarakallahu di gëstukat ci wàll wi nga xam ni fa tabarakallahu war nañu ko waxtaane tey, di gëstukat te it di jàngalekat. Macha Allah, Daawda it tey du mooy njëkkeel bi mu ñëw fii ci daara ji, fii ci rajo Jàmmalaay FM. Ñëwoon na fi ci waxtaan wu am solo moom it fa tabarakallahu, loolu waral ñu invité waat ko fi tey. Daawda nag moom la Yàlla dogal moom mooy dalal, mooy njaatige Nuurul Mahdi, ndax këram la nu yaatal, daara ja nekk fa ba samedi bu jot. Fa tabarakallahu mbokk yu tedd yooyu yëpp di fa daje, di fa waxtaan, di sottante xel ak xalaat ci lu jëmale wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wassalaam ca kanam. Am na waxtaan wu ñu leen tàmbale loon, ndax Seydina Limaamul Mahdi yu Yàlla dafa dogal alayhi salaatu wassalaam ay waxam tënku lool. Boo xoolee moom Seydina Limaamu ci jëf la gën a xiirtal waa këram, ba tax na ay waxam daf koy tënk, xiirtal ñu ci jëf ju bare bare bari. Moo tax léeg-léeg bu jamono doxee faw ay waxam ñu koy tinki di ko faram fàcceel jaam Yàlla yi. Moo tax nee naa léeg-léeg ni jamono tëddee, ku nekk di woote lu ne, léeg-léeg nit dina la xemmem loo xamante ni yow yaa ngi ca toog ba noppi ngay dem di ko wuti. Léeg-léeg nga gis kuy wuti lenn sonn ca lool, te loolu muy wuti ma nga ko bàyyi fa mu jógee, te Yàlla seede na ni fa mu jëm yaakaare ko fa di ko fa wuti foofa nekku fa. Ndax bu dee zikrullaahi bu sell ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam la baaxoo, bu dee xaqiqa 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 ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam la baaxoo. Kon nag fa tabarakallahu faw ñuy baaxe jaam Yàlla yi, di waxtaan ak ñoom, di dalal seen xel ngir ñu xam ne fa tabarakallahu lépp loo xamante ni ngëneel la, lépp loo xam ni fa tabarakallahu lu rafet la, mi ngi ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isaa Ruuhu Laah alayhi salaatu wassalaam dégg naa bés mu wax ay mag ne leen: waaw, ndax yéen li leen sama baay indil dafa leen doyul? Waaw, bu doyul ngeen wax man Isaa ma dolli. Moo tax kon faw léeg-léeg ni Seydina Limaamu indee yenn jàngale tënk ko, xiirtal ñu ci rek ci jëf, te théorie ba bariwu ci. Faw léeg-léeg ñuy dimbali jaam Yàlla yi, di leen firil yenn fa tabarakallahu wax yi nga xam ni mooy wax yu tënku yu sang bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi doon waxtaane tomb bu am solo, ndax sang ba Seydina Limaamu dane: maa ngi leen di nemmeeku ci seen tooli àdduna, di leen nemmeeku ci seen tooli àllaaxira, di leen nemmeeku ci seen tooli dundu, di leen nemmeeku ci seen tooli dee. Kon mu mel ne fii sang bi tudd na ci ñeenti tool: sa toolu dund, sa toolu dee, sa toolu àdduna ak sa toolu àllaaxira. Lu ca nekk mu xiirtal la ca, ne la maa ngi la cee nemmeeku, na nga ca góorgóorlu.
Ba noppi indil la ay jàngale, wax la naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àdduna, wax la naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àllaaxira, waxit naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àdduna, wax la it naka ngay góorgóorloo fa tabaarakallaahu ci sa tool yi àllaaxira. Moo tax mu mel ne kon Seydina Limaamu fii li mu nu indil mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax àdduna, toolu àdduna, nan lañ fiy liggéeyee, nan lañ fiy liggéeyee ba am ci ngërëmul sunu borom, waaye it naka la ñuy jaamoo Yàlla fii it ci àdduna ba ëllëg it ñu am ngërëmal sunu borom. Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu dundam yépp liggéey la woon ak jaamu Yàlla, te it ci loolu la doon xiirtal fa tabarakallahu njaboot gi, ci loolu la doon xiirtal it jaam Yàlla yi. Moo tax fa tabarakallahu dañuy wax sëñ Maxtaar mu may ñu tuuti zikr, bu ko noppee nag incha allahu ñu daal di ñëw ci oustaz Ahmad mu indil ñu xalaatam ci tomb boobu nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu ubbi tey. Bu oustaz Ahmad daaneele ñu ñëw ci sëriñ Daawda incha allah. Kon sëñ Maxtaar, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Allahuma salli ala seydina Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala afdalil anbiyaai wa imaamil mursalin wa xaaidi xurril muhajjilin wa Sayyidil muttaqina sayyidina wa mawlana Muhammad imaamullahi almahdi alayhi salaamullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ubbee sunuy kàddu ci turu Yàlla mi nga xamee ne moo yore yërmande àddina ak ju àllaaxira, di ko sant moom Yàlla mi nga xamee ne moo nu gindi ci mbaaxam, teg nu ci yoon wi nga xamee ne mooy yoon wi ko gënal, te budul woon ndimbalam ak mbaaxam duñ ci mën a tegu. Ñu ngi julli ak di sëlmal ci yonent bi Yàlla bi nga xamee ne moom la Yàlla jiital, te muy njiitu képp ku baax ak képp ku bëgg lu baax àddina ak àllaaxira. Ñu ngi ñaan julli googu Yàlla nag Yàlla wàccee ci njabootam ak i saxaabam yépp, ak mbooleem ña topp ci gannaaw ñooñu ak ñeneen ña ca topp ak ña ca toppaat ba keroog pencum Yàlla yi taxaw. Ñu ngi nuyu nag ak di ziyaar jëm ci sunu sang Seydina Abdillah, di ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla dollee guddal ay fanam, Yàlla dollee wéral ay cëram, sunu borom dolli ay barkeem ak i ngëneelam Defal ko mbooleem ku bootu ci ginnaawam, ci nit ak jinne, ci mbooleem ñu topp Seydina Limaamu alayhi salaamu la. Ñu ngi nuyu nag ñi Yàlla dogal ci coobaram ñu bokk ak ñoom jotaay bi, muy almuxaddam ak ki nga xamee ne mooy sama sëriñ, sëriñ Daawuda Laay, di ko baax, di ko tedd, di ñaan sunu borom Yàlla defal nu ubbeeku, Yàlla leeral sunuy xel, jubal sunuy làmmiñ, Yàlla may nu it ci mbaaxam li nu fiy wax, ñu koy wax rek ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, bañ ko wax ngir ngistal, bañ ko wax tamit ngir dëgtal. Yàlla may nu it ñu nu koy waxal ñu mën ko dégg, mu dugg ci seeni nopp, dugg ci seeni biiru xol. Yàlla may nu gannaaw loolu lépp nag ñun ñëpp mu bokk def jeexintal ci sunuy cër, ndax Yàlla sunu borom ba mu ne wal asri innal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Yaakaar naa ne waxtaan wi ñu bëgg a waxtaane, mu gudd ak mu gàtt, du génn saar woowu noonu. Ba Yàlla giñee ca la muy giñ, ñii ne jamono la, ñii ne waxtu la, ñii ku nekk utal na ko ab prix. Waaye bi Yàlla giñee daal ba noppi, dafa ne doomi aadama yëpp perte na. Mu ne lu dul ña nga xamee ne nag ak ngëm Yàlla mu ngi ci ñoom. Ngëm Yàlla gi nag du ngëm kese yam ci, waaye nag dañ caa tofal jëf yu baax ak wax yu baax. Loolu rek du doy, ñu tegaat ci li nga xamee ne moom mooy dénkonte ab dëgg, waaye dénkonte li nga xamee ne mooy ak muñ. Muy kàddu yu gàtt yu tënku, waaye di ay maanaa yu yaatoo yaatu yi nga xamee ne nit ki mën na ci fii ngiiru dundam, du ko jeexal te du ko xaajal. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bi alxuraanu karim waxee aaya yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee teg mu ne mbooleem doomi aadama yépp mu ne alku nan, waaye mu teg ci mu ne ba mu des ñi nga xamee ne Yàlla dimbali na leen ba ñu xam, maanaam boroom xam-xam yi. Mu ne mbooleem boroom xam-xam yépp it alku nanu ba mu des ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi jëfe lanu xam. Mu teg ci ne mbooleem ñi xam tey jëfe alku nanu ba mu des ñi nga xamee ne xam nanu tey jëfe tey sellal. Mu ne mbooleem ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi xam di jëfe di sellal, nee na ñu ngi toog ci ab nen. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, waaye mu ngi ko wax gannaaw bi suuratu wal asri wàccee, muy wax joo xamee ne wax ju tënku la, waaye wax ju yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, kon yaakaar naa ne li saar bi di jàngale, wax jooju di koy jàngale, moom mooy tënku ci li nga xamee ne moom mooy gëm Yàlla, jëfe ay santaaneem, waaye nag di dund ab yaakaar sa diggante ak sa borom, boole ko nag jëf joo xamee ne jëf ju sell ju rafet lay nekk. Ndax waxtaan wi nga xamee ne ci la ñu nekk, muy li Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ne bustaani dunyaakum, bustaani axiratikum, bustaani xayaatikum, bustaani mamaatikum, muy tooli dund yi, tooli àllaaxira yi, tooli dund yi, tooli dee yi, tooli àddina yi ak yu àllaaxira yi. Mu mel ne yooyu ñeenti tool yi nga xamee ne taxaw na ci kanamu jaam bi keroog ba nga ganisee fii ci àddina. Waaw, diggante fi nga xamee ne fii nga juddoo ba fa ngay wuy jee sa borom, toolu àddina la. Waaye ci biir toolu àddina boobu amaan nga ci beneen tool boo nga xamee ne mooy naka ngay dunde.
Gannaaw ba dund ga jeexee nga dem alaaxira, yaa ngi ci toolu dee. Waaye it ci biir toolu dee ba tamit ba ngay dund nan nga doon waajalee sag dee googu. Muy waxtaan wu xóot wu yaatu woo nga xamee ne waxtaanu jamono ngiiru dund la daal maanaam. Waaye toolu àddina kenn ku ne di nga xam ne bi la Yàlla bindee sàkk la indi la fii ci àddina, am na la nga xamee ne moom la namm ci yow. Moo tax gis nga bi Yàlla sunu borom di wax ak jaam ñi keroog ca yawma alastu bi rabbikum, dafa ne wis axasna misaq wis axasallaahu, dafa ne ci sóoratul Araf, mu ne maa fasanteeg doomu aadama yi kóllëre. Mu ne tamit ma wax leen ci aalamul arwaax ne leen alastu bi rabbikum xaalu bala, ndax duma seen borom, ñu nekk ahankay. Mais xoolal baat bi Yàlla utilisé foofu mooy baatu rabb, borom. Waxul ne ndax duma allahu, déedéet, waaye dafa ne ndax duma seen borom, muy baatu rabb. Rabb nag buñ ko waxee mooy ki nga xamee ne sak yar, sa dund, sa nekkin, say doxalin, say tëralin, lépp moom moo la ko jox. Nee la del defee nii, del waxee nii, del doxalee nii, ci anam yépp, ci lépp lu mu mën a nekk. Waaw, moom la Yàlla feddaliwaat tamit ca alhamdulilahi rabbil alamin, mu wane ne tamit moom mooy ki nga xamee ne moom moo yor dund mbindeef yépp. Kon loolu la nga cay déggee mooy doomu aadama bi ndem bëgg na réussir ci tooli àddinam ak tooli alaaxiram, ci dundam ak deewam, faw mu bàyyi xel ki nga xamee ne moom moo ko sàkk indi ko, waaye tamit moom moo ko rëddal yoon wi nga xamee ne bu ca tegoo dina am li nga xamee ne mooy réussite àddina ak bu alaaxira. Te kooku kenn dongo la, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moomu nga xamee ne moo indi jaam ci kaw suuf nag, moo ko sant ngir muy yëngu moom jaam bi ci li nga xamee ne moom moo koy mën a jëriñ tey ak ëllëg. Yàlla sunu borom wax na mu ne yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu ne yéen ñi nga xamee ne yéen a nangul Yàlla, mu ne ndax du ma leen tegtal ci xeetu commerce boo xamee ne boo leen ko defee, mu ne di ngeen mucc ci mbugalab Yàlla wi nga xamee ne mbugal mu metti la te tar lool. Mu ne la ca jiitu mooy tuminuuna billaahi, da ngeen di gëm Yàlla, da ngeen di nangul Yàlla wa rasuulihi ak ab yonentam. Boo leen nangulee Yàlla ak ab yonentam ci gëm gi ngeen di gëm Yàlla, gëm ko yonentam, topp li nga xamee ne moom mooy seen ndigal, bàyyi li nga xamee ne mooy seen tere, góor góorlu ci jëfe lépp loo xamee ne dina leen yóbbu ci ngeen am ngërëmal Yàlla ak ab yonentam. Mu ne nag wa tujaahiduna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum, dee leen xeex jëm ci yoonu Yàlla, waaye xeex ci seeni alal ak ci seeni jëmm. Muy ñaari baat yu am solo yi nga xamee ne moom lañu soxla ci aaya bi. Yàlla nee na boo may xeexal, moo xam ci mbiri àddina, moo xam ci seen mbiri bopp, mu ne Yàlla dafa ne damaa soxla seeni jëmm, waaye tamit ma soxla seeni alal. Am na la nga xamee ne sëñ Daawuda, faw nit ki bu jotee, faw nit ki participer ci ak jëmmam. Waaw, même bu poosam ñëwee tamit te jëmmam ñëwul du doy. Waaye am na la nga xamee ne même bu jëmm ji ñëwee rek moom kese te sa poos ñëwul tamit du mën a doy. Kon ñaari taxawaay yooyu yëpp Yàlla soxla na ko ci ñi koy liggéeyal ci yoonam. Même tamit nit ki li jëm ci wàllu mbiri àddinam tamit ñaar yooyu da ciy daal di mën a bokk. Waaw, day laaj yenn saa yi bu laajee nga teew ak sa jëmm nga teew ak sa jëmm, waaye bu laajee tamit nga làmb ci sa poos joxe tamit nga daal di koy def. Ndax ñaar yooyu ñoom ñoo mën a ànd ngir taxawaay mën a mat. Parce que ñeenti nit a ngi nii ci àddina, kenn ku ci ne soxla nga sa morom. Nit soxla nga boroom xam-xam, soxla nga boroom am-am, soxla nga boroom xel, waaye soxla nga boroom doole. Ñeent ñooñu kenn mënu cee dem bàyyi ko ci des.
Boroom xam-xam bi lu xam-xamam bëri, bu amulee boroom am-am bu koy soutenir ci wetam tamit, doxinam day daal di des. Boroom am-am bi tamit bu fekkee ne amul boroom xam-xam bu koy orienté naan ko fii ngay jaar, te tamit boobu tamit doxinam day daal di des lool. Ki nga xamee ne moom mooy boroom doole bi, moom doole la yor, bu fekkee ne amul boroom xel mu ne ci wetam di ko xelal, bu boobaa bu moytu yàq lay gën a mun ko defar. Waaw, boroom nit tamit dina am xel wu yaatu lool, waaye du am doole. Waaw, du am xam-xam yi, du am mën-mën ngir mën a liggéey. Kon ñeent ñii nii ñoo war a mën a daje ci am pénc, kenn ku ci nekk jox sa moroom li nga am, ñu ànd daal di liggéey liggéey bi nga xamee ne moo leen di jëmale ci kanam, imma ci seen mbiri àddina, imma tamit ci seen li nga xamee ne moo di seeni mbiri diine. Waaw, mu mel ne tamit xëy am foo jublu ngir sàkku la nga xamee ne di nga ko mën a dunde, di ko dundale, loolu day daal di doon farata bi nga xamee ne day tegu ci kaw ñëpp. Ndax alxuraanu karim wax na ko, Yàlla bu sunu borom moo ne famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Yàlla nee na maa joxe ndigal, dox leen ci goxi àddina te ngeen lekk ci samay wërsëg. Waaw, dox leen ci goxi àddina te lekk samay wërsëg nag tekkiwul ne da ngay romb yëfi jaambur rek nga ne lii kat ah wërsëgu Yàlla la, kon naa ko jël dugal ci sama poos wala naa ko jël jëfandikoo ko. Ndax waa ji defoon na ko ànd ak sëriñam ñu nekk ci oto bi di daw ba romba ay àll yu naata naat, mu ne sëriñ bi lii ku ko moom? Mu nekk ah lii di lépp de moomeelu sunu borom la. Waa ji mel ne man jaaraat fa beneen bis rek daal di dugg ci toolu jàmbur, ne comme que moomeelu sunu borom la, commencé witt rek di def ci ab saakom. Ba nu ko jàppee ñu am fu nu jaar ak moom ba yaramam tàng jër. Ba mu fa jugee beneen yoon ba mu ànd ak sëriñam, ba mu ne sëriñ bi fi lii ku ko moom, mu ne ko Yàllaa ko moom, mu ne ko déedéet, ndax bu ko Yàlla moomoon lañ ma fi def duñu ma ko def. Mu ne ah kay da ngaa déggul li ma la wax, Yàllaa ko moom waaye ci ay loxo la ko teg. Alxuraan wax na ko ci beneen aay bu mu koy junj, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Yàlla nee na dee leen joxe ci li nga xamee ne maa ko moom, waaye dama leen ci uutal, maanaam dama leen ca teg ngeen uutuma ci. Kon ku soxla ci yu mel noonu da ngay jaar ca loxo la ya ko Yàlla teg ngir nga mun caa jot. Kon li fi nekk lépp moomeelu sunu borom la, waaye Yàlla am na ci ay loxo yu mu ko teg. Kon Yàlla moom moo ne dox leen ci kaw suuf te ngeen lekk ci samay wërsëg. Lekk dox ci kaw suuf lekk ci wërsëgi sunu borom nag moom mooy la nga xamee ne société yaa ngi fi, yeneen ak yeneen place yu liggéeykaay yépp ngi fi. Kon tey jii boo fa nga war a jaar, boo fa jaaree daal di fay sàkku la nga fay sàkku ci anam bi nga ko war a jaaree, di nga jot la nga xamee ne moo ci sa wërsëg te doo ci am li nga xamee ne mooy benn ngaañ. Te liggéey boobu nag Yàlla sant na ko jullit ñi, waaye noonu la ko santee yonentam yi nga xamee ne ñoo ko doon ooteel ci kaw suuf. Ndax Yàlla boo wax ni ci Alxuraan mu ne yaa ayyuha rasul kulu mina tayibaati wa ahmalu saalihan inni bi ma taxmaluuna basir. Yàlla nee na yéen ndaw yi nga xamee ne maa leen yónni, lekk leen ci yu baax yu teey yi, lekk leen ci yu baax yu teey yi te ngeen di def lu baax teg ci, te ngeen xam ne lépp loo xamee ne def ngeen ko rek man maa ngi koy gis. Kon bu fekkee ne Yàlla ay ndawam yu mu yónni woon la leen ne góorgóorlu leen bay lekk lu teey, waaye góorgóorlu leen tamit bay jëf-jëf ju baax, kon yaakaar naa ne ña topp seen ginnaaw taxatul ñuy wax. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ci misaal ci ku mel ne yonent Yàlla Daawuda. Mu ne yonent Yàlla Daawuda de, mu ne nekkoon na ka nga xamee ne mu ne daawul lekk mukk lu dul li nga xamee ne moom moo ko liggéey ci loxol boppam. Kon nga gis ne yonente bu nekk amoon na ci benn yëngu boo xamee ne daan na ci yëngu di ci jot li nga xamee ne moo di wërsëgam, waaye tamit sawaroon nañu lool di dundee la nga xamee ne ci seen ñaxu bopp lay bokk, ngir bañ a lekk ak kenn, waaye tamit ngir bañ a lekk la nga xamee ne dina leen lënt. Maanaam yaa ngi jëfandikoo mbir, mais fu mu jóge ak nan la def ba jóge fa ak nan la def ba tàbbi ci say loxo yoo xamuloo ko.
Kon yooyu yëpp day nekk yi nga xamee ne day delluwaat rek ci tayibaat yi nga xamee ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ci biir xutba ba. Dee leen lekk lu teey, dee leen naan lu teey, dee leen nangam ak nangam. Waaye lu teey yooyu yëpp nag bu ko nit bëggee am, faw moom nag mu def effort ngir jug util ko boppam. Li ci ëpp, waxuma nag lépp, ndax nit mun na jugee fële ñëw indil la mu doon la nga xamee lu teey la, lu sell la, nga jëfandikoo ko. Mais tamit am na ci beneen wàll ba nga xamee ne nit ki bu fekkee ne moo dem jug yëngul boppam ca fa mu war a yëngoo nag, fa mu war a yëngoo teg ci. Parce que yenn saa yee gis koo xamee ne mu ngi xëy bis bu nekk di gont bis bu ne, te moonte ca la muy liggéey di ca tedd moom, di ci terale ay njabootam ak keneen, nekkul la nga xamee ne lu dagan la loo xamee ne sunu borom gërëm na ko. Kon bu boobaa sang bi alayhi salaam nee na nit mënul laab mukk di laabalee boppam ci li nga xamee ne sunu borom moo ko araamal. Mu joxe ci misaal, mu ne mu ngi mel ne ki nga xamee ne bëgg naa dugg na ci biir wanag bëgg a laablu te yor siwo boo xamee ne neen ay saw kese kese moo ca nekk, mu bëgg caa laablu, nee na mënta nekk. Waaw, sang bi tamit daan ci teg mu ne képp koo xamee ne bàyyi nga lu araam ngir jëmmi Yàlla, Yàlla dina la remplacer leneen la nga xamee ne moom moo ko gën. Maanaam tey jii nii bu nit ki doon yëngu ci benn mbir, dem ba yàgg gis na ne lii kat sunu borom métier la moo xamee ne sunu borom da ko araamal, ngërëmal Yàlla newu ci, nee na moom mu góor-góorlu ba bàyyi loolu dem uti leneen la nga xamee ne loolu ngërëmal Yàlla mu nga ci, donte la sax da koy bàyyi xaar ba gis la nga xamee ne ngërëmal Yàlla nga ci, mu sóob ci boppam ngir ut lu teey. Nee na sunu borom jamono ya muy toog di xaar Yàlla, nee na Yàlla dina ko gaawee ndimbalam ba teg ko ci la nga xamee ne bu fekkee ne Yàlla doo ngaa tax, nee na Yàlla dina ko gaawee ndimbalam ba nga xamee ne bu fa jugee ca loolu mu bàyyi ngir Yàlla, Yàlla dina ko jox leneen li nga xamee ne moom moo gën loolu. Kon du nu guddal, dañu koy gàttal rek. Sang bi alayhi salaam nee na tooli àddina yi, waaye tooli alaaxira yi, toolu alaaxira yi nag moom mooy li nga xamee ne moom la jàngale ci wàllu ibaadaat ak yeneen ak yeneen. Ndax gis nga fii mu ngi la naan wa kayfa tasna'una fi fitnati dunya wa kat kadiha wa maamiliha. Nee na maa ngi nemmeeku tamit naka ngeen di defante fitnay àddina ak i coonay àddina ak i mébéti àddina. Waaw, kon gis nga ne mu ngi lay wan ne yaa ngi ñëw ci kër goo xamee ne faw nga sonn ngir nga jëriñu, faw nga sonn, muy àddina. Àddina nag dafa làmboog ay bëgg-bëgg yu dul jeex. Sang bi alayhi salaam daan na ko wax, nee na képp ku génn àddina rek bàyyi nga fi mébét boo xamee ne nee na sottaloo ko. Waaw, waaye tamit làmboo na ay coono yoo xamee ne bis bu nekk yaa ngi xëy di dang-dangi. Ndax sunu maam Aadama ba ko Yàlla dugalee ci biir àjjana, daka ne inna laka an laa tasma'u fiha wala tara. Mu ne àjjana jii ma la dugal de, am nga fi yow Aadama bañ fee xiif, bañ fee mar, bañ fee rafle, bañ fee jaaxle. Waaye nag ba la ko dal, ba mu ko dalee sunu borom wàccee ko tamit, wàccee na ci kër gi nga xamee ne nee na ko di nga fi xiif, di nga fi mar, di nga fi sonn, di nga fi liggéeyal sa bopp ngir boo bëggee am dara. Kon yaakaar naa ne loolu ab tënk la bu gàtt ci li nga xamee ne mooy njàngale Seydina Limaamu alayhi salaam. Nga xamee ne nit ki di bàyyi xel rek ni la Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam ci tënk bu gàtt mooy ni mu la tegee ci yoonu jaamu Yàlla goo xamee ne boo ca tegoo bu ëllëgee nga dajek ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Noonu la la tegee tamit ci yoonu àddina bi nga xamee ne boo ci jaaree di nga am dund gu see, dund gu teey, dund gu sell, dund gu dal gi nga xamee ne di nga mën a dund dund goo xamee ne maanaam doo am benn jaaxle te kenn du la woo fenn nee la kaay wuy ci place sàngam. Waaw, kon Seydina Limaamu alayhi salaam teg na la ci yoon wi nga xamee ne sa àddina dina neex ndéem wàccoo yoon wa, sa àllaaxira it bu ëllëgee dina neex te di nga am ngërëmal sunu borom ndéem wàccoo yoon wa. Libaas nag da koy woy ci woy bu gàtt, mu ne jullitoo yéen ñi gëm bàyyi lay dëggal Seydi kiiru ngeen, ku ci weesuwul buntam ba booy fëgg muy ubbi, ku ci weesuwul buntam ba, bunt yi nag yaatu na.
Bàyyi lay lay salaam am na bunt bu defar àddina ndax mooy imaamul Mahdi. Waaw, ba ko mag ñi laajee sunu mbiri àddina sax naka lañ ci mën a def ba réussir, mu ne am ngeen ñaari tooy tooy, am ngeen tool yi, waaye am ngeen géej gi tamit. Foofu tamit waxtaan bu xóot a ngi foofu. Waaye tamit kazalik it indil nañu yoon wi nga xamee ne moom mooy yoon wu nuy yóbbu ci sunu borom. Libaas ña ngi woy ko ba tey mu nekk yaa xàll yoon wu rëy wu yaa wu jëm ca pays yu màgg yi. Kon indil na la yoonu àddina bi nga xamee ne boo ci tënkoo di nga réussir sa àddina ci réussir bu rafet bi nga xamee ne di nga dund dund gu teey, dund gu dal, te it di nga dund dund goo xamee ne doo sonn te doo sonal kenn. Waaye yóbbu indi na la beneen yoon wi nga xamante ni boo ci toppee di nga dem ba dajeek sa borom am li nga xamee ne moo di ngërëm. Yaakaar naa ne damay tënk foofu bàyyi Seydina Daouda mu doxal ba si kanam incha allah, bu fekkee am na leneen luñ ci dellusiwaat ñu dellusiwaat.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala hawta illa billah alil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al amiri bil hadli wal ihsaan. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wa imaamal axirin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di ziyaar, leen di lay maxtaar. Ñu ngi sant Yàlla borom bi ci jotaay bi, di sant ñi teewal ci jotaay bi muy al muxaddam Ababacar Lay Baas ak oustaz Ama, di dolli santati. Cant bi nag lu koy waral mooy foog naa ne ku mel ni almuxaddam bu ñu yaatalee ba ñu mën fi teew tey ci mbaaxam la rek, waaye amaguñu fi lu jege ay araf yuñ fi mën a waxee. Waaye nag dañuy sant Yàlla bu baax, ndax am nañ yaakaar ne képp ki nga xam te ne nekk nga ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, topp lu néew ci ay jàngaleem, bu la ci Yàlla defalee ubbee, war nga mën a yaatal loolu laay ci biir jaamu Yàlla ba ñu mën ko njëriñoo. Kon foog naa ne tey li nga xam ne moom nañu nar a waxtaan ak auditeurs yi, muy thème bu am solo, muy liggéey ak diine. Thème bi nag thème bu yaatu yaatu la. Lu tax ma ne thème bu yaatu yaatu la, liggéey dafa nekk lu nga xam ne tey fii dañ ko fekk ci àddina, waaye dañ ne liggéey ak islaam, kon am na lu leen lëkkale. Waaye liñ ciy sante Yàlla mooy ki nga xam ne mooy sang bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Lépp li nga xam ne tey nekk na fi ñu ciy dund, daf ñu ciy defee ubbee bu nga xam ne mun nañu ràññee niñ ci war a taxawee ak niñ ci war a doxee. Loolu moo waral Almuxadam ba mu ubbee wax li nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam wax, maanaam ci wàllu tool yi, ndax dafa nemmeeku toolu dund yi ak toolu dee yi, toolu àddina yi ak toolu alaaxira yi. Waaye bu ñu nee tool, suñ xel dafa am ci lu muy dem, ndax buñ ne tool rek dañuy xalaat baykat bi. Baykat bi nag lu tax ay mbiram yéeme mooy dañ koy fekk ci bërëbam, mu nekk ci àll bu nga xam ne ci gis-gis àll bu yaatu la, dara du fa am, waaye ci ndimbalu Yàlla bu amee lu mu def ci tool boobu, maanaam jibu ci baax. Bu fekkee ne jamono yu njëkk yi la, da ngay xaar nawet, bu Yàlla indee ndox mi roose, ji boobu mun na jur lu bari. Waaye ci jamono yi tey gis nañ ne ndox moomu sax aajo mun nga ko bañ a xaar, ndax am na ay pexe jamono yu la mën a may ci wàllu noor nga am ndox boo mën a suuxatee sa ji, mu mun la jural njëriñ gu bare. Kon foog naa ne ñun fa nañuy tàmbalee di jàngat li nga xam ne moom la ñuy woowee tool, liñ ci mën a def ak lu mu mën a njëriñ. Mais bu ñu delloo ci li nga xam ne moom la sang bi di laaj, mooy naka nañ def ak toolu àddina yi. Donc foog naa ne toolu àddina bu ñu ko waxee dafa nekk mbir mu yéeme, ndax àddina umpul kenn, waaye ñu bari dañuy réeree seen taxawaay ci àddina. Lu ko waral mooy ñàkk xam tool boobu nu mu taxawee. Ndax comme nu mu ko waxee, bu fekkee ne àddina yow da nga fi ñëw taxaw di xaar lu lay njëriñ, foog naa ne kon yow yaa ngi xool tool mi, mais xooloo loo mën a indil tool bi. Te tey foog naa ne jullit yi foofu dem leen ci ñaax loolu, ndax dañuy sant Yàlla bu baax. Bëri na tey ay jumtukaay, bëri na tey ay li nga xam ne mooy yéwénal suñu dund, du ñun ñoo ko bay, maam laa mën a wax. Ndax bu ñu toogee tey fii lu mel ni émission bi, ñu mën a waxtaan ci biir rajo bi, tey waxuma Dakar waaye àddina bi amana tey boo toogee ba Amérique ba Chine di nga mën a déglu émission bi. Kon loolu dafa am ñeneen ñu bay ba ñu mën a am jumtukaay yu mel nii. Kon tey bu ñu ne toolu àddina yi mooy maanaam lépp li nga xam ne mën na yéwénal dund jullit bi wala dund doomu aadama bi, li nga xam ne moo koy yóbbu ci lu teey. Kon nag ñu gis ne toolu àddina boobu tool bu yaatu la, ndax bëri na ay bunt yu nga xam ne tey ci wàllu liggéey, ci wàllu àddina, dina dimbale nit ki mu gën a am dund bu teey, dina dimbale nit ki mu gën a am njëriñ ci li muy def. Waaye bu ñu xoolee beneen tool bi muy toolu alaaxira. Toolu alaaxira nag dafa nekk tool bu yéeme, ndax li may faral di wax mooy du ñu bàyyi ba egg alaaxira soog a bay tool boobu. Kon ci àddina fii nañuy bayee toolu alaaxira. Waaye nag toolu alaaxira boobu naka nañ koy mën a bayee ci àddina? Kon daf ñuy delloo ci li nga xam ne moom mooy li ñuy laaj, naka nañ def ak suñu toolu dund. Kon nit ki ci sa dund yow ngay mën a defar pour mën a suuxat sa toolu alaaxira. Ndax boo xësee ba génn àddina nga nekk ki nga xam ne ku dee la, toolu alaaxira boobu daanaka doo ko mën a suuxat. Kon bu ñu ñëwee xool ci wàllu liggéey, dafa am lu yéeme, mooy lan nañuy mën a tënk ne lii mooy liggéey. Kon foog naa ne laaj boobu laay indi, parce que damay faral di wax lu ne rek balaa ngaa mën a gis nu muy doxee wala lu muy njëriñ nga xam nu mu taxawee. Kon tey nit dina ñëw taxaw ci lenn ne maa ngi liggéey, naam, ndax mi ngi liggéey, ndax nit yi gis nañ loolu comme liggéey, ndax liggéey boobu mun nañ ko woowee liggéey. Kon day nekk ay laaj yuy ñëw ci jamono. Beneen mbir bi ñu ne Liggéey boobu naka lay doxee? Ndax foog naa ne tey bu ñu ne liggéey ak jullit dina am solo ñu indi ne jullit bi du lu ko neex mu liggéey, jullit bi du lu ko neex mu liggéeyee, jullit bi aussi du ko fu ko neex mu liggéey. Kon yoon bi nga xam ne moom la nit ki war a jël ci wàllu liggéey day am solo. Foog naa ne beneen mbir bi nga xam ne moo ci mujj mooy liggéey ban jeexantal la am. Lan mooy jeexantal liggéey ci nit ki et lan mooy jeexantal liggéey ci àddina bi. Kon foog naa ne loolu buñ ko xoolee day nekk lu yaatu te benn jotaay bi xëy na du ñu may ñu mën ci indi lu bare, waaye foog naa ne dañ ciy indi tuuti rek. Mooy ci wàllu liggéey boobu dafa am liñ ciy ut. Liñ ciy ut nag foog naa ne moom la ñu bari di woowee tey réussite, maanaam matal. Ndax réussite ñëpp xam nañ ko di ko dégg ci tubaab, waaye tey bu ñu ko doon tekki ci olof foog naa ne ñu bari du ñu wax dëgg-dëgg lu mu war a mën a nekk ci jeexantal. Kon foog naa ne liggéey boobu day am solo ñu ràññee ko ci diine. Dafa am nu muy taxawee. Mooy yow li ngay liggéey, li ci jiitu mooy ban yéene nga ci am, maanaam lu ñuy woowee intention bi, yéene gi. Li may def nii dama yéene def ko ngir ban lan. Su weesoo loolu, liggéey boobu tamit nit ki dafa war a xam yan moyen lay utiliser, ndax li muy jëfandikoo dëppoo na ak lislaam wala dëppoowul ak lislaam. Foog naa ne beneen mbir bu ci mujj bi mooy liggéey boobu tey soo ko defee ba mu yem aussi lan nga ciy jublu. Kon muy ñetti mbir yu nga xam ne tey ci wàllu liggéey nekk na lu nga xam ne jullit bi war na ko ràññee. Ndax buñ ne ki nga xam ne du jullit su liggéeyee, bu ñu ne liggéeykat la, ba ñu ne tey réussir na, dañuy xayma li mu am, maanaam dañuy def benn comptabilité, xool ay ameelam, xool ay moomeelam pour ne kii liggéeykat la. Waaye tey jullit bi est-ce que dañ koy saytu ci ay ameelam ak ay moomeelam pour ne kii liggéeykat la? Kon foog naa ne dafa nekk laaj bu yéeme lu tax ma ciy taxaw. Et sama wàllu bopp toog naa 10 at di ko laaj ay borom xam-xam yi ci diine ne lan mooy tey réussite tu jullit bi. Mu nekk laaj bu am solo, ndax foog naa ne tey bu ñu gisee àddina ñëpp ci ginnaaw loolu nañuy daw, maanaam réussir seen tund. Waaye damay wax ne réussite boobu lu tax ma ciy taxaw tuuti mooy dañ koy féetale ci wàllu liggéey, maanaam dafa am looy daw ba ñu ne yow réussir nga. Mais tey bu ñu ñëwee xool ki nga xam ne mooy jullit bi, pour ñu mën a wax waxu réussite, dafa am lu ko jiitu, faw moom mu xam li ko tax a ñëw ci kaw suuf, maanaam mission wam. Te foog naa ne loolu tamit thème bu am solo la, xëy na ci jotaay yi di ñëw incha allah dañ ko mën a xool. Bu xamee mission wam, beneen mbir bi nga xam ne moom war na ko ràññee mooy lan la bëgg ci dundam. Mu ñëw delluwaat ci nga xam ne moom la sang bi di laajte, naka nañ def ak toolu àddina yi, naka nañ def ak sa toolu dund. Beneen bi ci des mooy nit ki xam lan moo koy xaar àllaaxira. Te foog naa li may faral di wax, nee naa dafa nekk ñetti laaj yu nga xam ne ñaari dañoo tontu seen bopp. Ndax li nga xam ne moo la tax a ñëw ci kaw suuf, suñu borom wax na la ko mu leer. Li nga xam ne moo lay xaar àllaaxira, suñu borom wax na la ko mu leer. Waaye li nga xam ne moom nga tànn yow bëgg ko sa dund, kooku yaa koy tànnal sa bopp. Borom bi daf la may foofu liberté bu mat pour nga mën ko tànn. Waaye damay wax ne nit ki bu xoolee li nga xam ne mooy li ko tax a ñëw ci kaw suuf, muy mission am, Xool li koy xaar àllaaxira ëllëg dafa war a méngoo ak moom li mu bëgg ci dundam. Ndax bu fekkee yow li nga bëgg sa dund méngoowul ak sa mission ci kaw suuf, kon mënuloo am yaakaar ne ëllëg sa àllaaxira dina yéwén. Kon loolu daf ñuy delloo ci li nga xam ne mooy tool yu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam indi, di toolu àddina yi, toolu dund bi, di toolu àllaaxira yi, toolu dee. Foog naa ne nag tey tool yooyu pour mën leen bay, maanaam mën a def li ci war ba mën ko njëriñoo, faw ñu tàmbalee ci lu ñuy wax équilibre, maanaam li ñuy wax ab dal. Ndax foog naa ne tey nit bëgg na jóg dem liggéeyi, mu am metit bu ko teree dem liggéeyi. Waaye tamit nit bëgg na jóg dem liggéeyi, mu am naqar bu ko teree dem liggéeyi. Kon day am solo nit ki liggéey boobu balaa mën a yemm mu tàmbali am dal. Te dal boobu foog naa ne comme nu ko sang bu mag bi jàngalee, Seydina Issa di ci waxaat, nee na du leneen lu dul kër ga, jàkk ja, tool ya. Kon ñu gis ne lii nga xam ne moo di jàkk ja dafa am liggéey bu fa war, li nga xam ne moo di kër gi dafa am liggéey bu ci war, lii nga xam ne moo di tool ya dafa am liggéey bu ci war. Kon moo tax ma ne liggéey dafa nekk lu yaatu. Suñu ñëwee tey jël nit ki ci wàllu tool ya, mooy li ñu gën a miin, dafa am taxawaay bi fa war. Ndax tey boo ñëwee ne man jullit laa, ngay liggéey lu mel ni médecine, tey yow jullit bi est-ce que dafa am médecine jullit wala dafa am yow noo war a taxawee en tant que jullit ci biir liggéey boobu muy médecine? Kon foog naa ne loolu tamit tey am na solo jullit yi mën a ràññee, ndax ñu bëri dañ jàpp ne dafa am lu nga xam ne dañuy ne lii médecine jullit la, ñu ne lii médecine la, waaye liggéey la. Kon yow boo liggéeyee ba am sa lijaasa war a dox ci li nga xam ne mooy wàllu médecine, ndax dafa am médecine bi nga xam ne médecine jullit yi la, wala dafa am ni nga xam ne yow jullit bi da nga ko war a taxawee booy liggéey liggéeyu médecine boobu. Kon loolu dafay làmb li nga xam ne mooy tool yi. Waaye beneen liggéey bi may wax bi am solo mooy liggéey bi ne ci kër gi. Ndax tey sa wàllu bopp am na defaru bi war ci yow, te foog naa ne liggéey bi gën a jafe mooy liggéey ci sa bopp, mooy fexe ba noot sa bopp ci lépp lu nga xam ne mooy fitna, defar sa bopp ci lépp lu nga xam ne boo ko ci jublu ci lu baax, maanaam lépp li ñuy woowee ay xeetu bànneex la, nga mën a noot sa nafs ba mën a jëriñ sa bopp ci lu baax. Kon foog naa ne bu ñu nee tey jihaadu nafs du leneen lu dul liggéey ci sa bopp, mu nekk programme bu yaatu. Seydina Limaamu alayhi salaam indi ci lu bëri, te foog naa ne tey dëgg-dëgg mission bi ci loolu moom moo ci ëpp solo. Jihaadu nafs boobu nag, liggéey ci sa bopp boobu, lu tax mu am solo ci kaw yeneen liggéey yi, ndax boo tàmbalee di liggéey sa bopp, yow boo defaroo fépp foo dem, bu dee tey sa kër la liggéey bi ci war day yemu, bu dee tey ci jàkk ja la liggéey bi ci war day yemu, waaye tamit bu dee ci tool yi la liggéey bi ci war day yemu. Kon foog naa ne ñun tey li am solo mooy ñu xam ne liggéey bi ëpp solo mooy liggéey bi ngay liggéey ci sa bopp yow. Liggéey boobu nag weesuwul saytu ay jikko yu baax, xool noo koy sàkkoo, mën ko jot, mën ko dundee, mu nekk jeexantal ci yow. Foog naa sànq Oustaz Ama wax na lu jege loolu, ndax ba muy ne nekk jullit rek doyul, foog nga nekk jullit bu gëm. Kon mun nga nekk jullit te doo gëm. Nekk jullit bu gëm doyul, foog nga nekk jullit bu gëm buy jëfee.
Waaye tamit jullit bu gëm buy jëfee doyul, foog nga nekk ku gëm kuy jëfee tey sellal. Kon ñu gis ne ay tolluwaay la ci wàllu jullit. Kon tamit ci wàllu liggéey, du caagin ne yaa ngi liggéey rek, ndax liggéey bi ngay def ci njëlbeen bi, ban yéene nga ci am? Liggéey bi ngay def, est-ce que dëppoo na tey ak ay charte l'islam? Ndax ñu bari tey ñi ngi liggéey, waaye xam nañ ne xel ne li ñuy liggéey dëppoowul ak charte l'islam, waaye nag fu ñu koy teg mooy ne ñi ngi liggéey rek. Tey ndax diine dafa ne na nga liggéey rek, wala daf nga saytu li méngoog sa diine ci wàllu liggéey? Ndax nu ko oustaz Ama di waxee sànq, bu dee yow sa liggéey bi daf lay tere jaamu Yàlla, est-ce que liggéey boobu doon na lu lay indi njëriñ? Ndax bu ñu xoolee wàllu koom-koom bu muy indi rek, loolu lenn la, waaye est-ce que liggéey bi dëppoo na sa diine? Foog naa ne mooy li gën a am solo. Kon beneen mbir mi nga xam ne mooy ne ci biir liggéey aussi, nit dina góorgóorlu ci toolu àddina yi di def lu bari, waaye li muy liggéey yëpp war nañ saytu jeexantal bi lan la. Ndax tey bari na ci àddina li ay jaamu Yàlla defar ne dañuy dimbale yeneen jaamu Yàlla ñu gën a am dund bu dal, waaye jeexantal gi mu nekk loraange. Kon foog naa ne ci diine tey booy liggéey, diine daf lay tegal ay charte. Charte yooyu moo lay dimbale ba yow li ngay liggéey, bu dee ci ay toolu àddina la, jeexantal bi day doon njëriñ yu nga xam ne jaamu Yàlla yëpp lay njëriñ. Waaye aussi bu fekkee ne tamit ci sa wàllu toolu àllaaxira la, dina nekk lu nga xam ne tey soo ko defee dina tax jaamu Yàlla yooyu njëriñoo ci ba mën am jeexantalu àllaaxira bu gën. Ndax foog naa ne dafa am benn mbir bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam jàngale, nee na boo leen nekkee ñaar, borom bi dina leen ñetteel, soo leen nekkee fukk, borom bi dina leen fukkal benneel, waaye bu kenn waree mu seetaan leen. Kon ñu gis ne foofu dafa am lu ñuy wax responsabilité partagée, ndax du caagin ne nekk naa ci mbooloo bi, man su ma tegoo ci yoon rek baax na, déedéet. Su ma tegoo ci yoon lenn la, waaye li ëpp solo mu xool est-ce que ñëpp ngi tegu ci yoon. Kon loolu moo jafe ci bay bi. Bay sa toolu bopp jafewul, waaye bay tool bi nga xam ne da ngeen ko bokk mu doon lu jafe. Ndax foog naa ne chaque jour ñu gis lu ni mel, jël sa kurus toog sa ruq di def sa per, kooku foog naa ne nekkul lu diis. Waaye jóg di dugg di jëflante nit yi, ñu lay jànkoonteel seen ay jafe-jafe, nga war ko saafara te Yàlla rekk a tax, mu nekk lu jafe. Kon foog naa ne liggéey boobu muy liggéey bu yaatu yaatu yaatu, te foog naa ne liggéey boobu moo ñëw làmb toolu àddina bi, waaye tamit làmb toolu àllaaxira bi. Kon foog naa ne pour ñu bañ a guddal, li nga xam ne moom lañ ci doon indi, mu néew mu bare ci buntu liggéey bi, loolu la. Ñu xam ne nag mun nañ ci yaatal lu bare, waaye li am solo rek, comme nu ko benn kilifa di waxee, nee nañ nopp buy dégg tuuti doy na ci, sallallahu alayhi wa sallam. Kon foog naa ne ñu wax lu tuuti, dégg ko, njëriñoo ko, mën ko jëfee, moo gën ñu wax fii ay téere téere yu nga xam ne bu ñu paree dañ koy tegee wet. Kon ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax ci jotaay bi, ci teewaay bi. Lu ñu fi wax mu néew mu baax, ñu koy sante suñu borom. Li ñu fi wax li nga xam ne nag dëppoowul ak yoon, ñu xam ne suñu matadi la. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakallahu, mbokk yi ànd ak ñun ci seen émission fii ci daara ji, fii ci rajo Jàmmalaay FM. Dégg ngeen tomb bi ni ko mbokk yi tedd yi faram fàcce. Dégg ngeen ni ci Oustaz Ahmed wax. Dégg ngeen it li ci fa tabarakallahu Sëriñ Daawda wax. Waaye li ma dégg ci seen wax dafa ma yóbbu ci benn laaj bu ma leen di laaj. Ndax boo xoolee jamono ju njëkk, mag ñi dañuy xëy dem tool, ñii xëy sàmmi. Jamono am lu mu xewal, lu xew ci jamono. Mooy façon métier yi léegi macha allahu bari nañu. Da ngay gis ki magistrat la, ki professeur la, ki forgeron la, ki financier la, ki auditeur la, ki médecin la. Naam bu njëkk sax tëgg ak maanaam sàmm ak yooyu yëpp amoon na. Waaye mel na ni léegi la bi maanaa xeetu yëngatu yi gën a bari. Waaye lu xeetu yëngatu yi gën a bari mel na ni waaye teewul it nit ñi jamono ji la ñu gën a sonn. Boo xoolee ñi ngi décrier li ñuy wax chômage. Tey bu ñu la waxoon taux de chômage bi ci jeunes yi, kenn xamul nu ñu toll. Bi maanaa ndaw yoo xam ne dañoo bank seeni loxo ne amuñu lu ñu liggéey. Moo tax laaj bi mooy chômage boobu muy ñàkk liggéey bi, comportement la walla réalité? Loolooy laaj bi. Bu ko defee fa tabarakallahu damay jox oustaz Ahmed mu joxe xalaatam ci tomb boobu. Bu ci noppee ñu jox fa tabarakallahu Sëriñ Daouda. Ñàkkul ne sax dégg ngeen li ci sang bu tedd ba Seydi Mouhamadul Amin wax ci 25 décembre bi, ndax moo nekkoon thème mu 25 décembre ren. Waaye it ñàkkul it incha allahu ni am ngeen ci gis-gis. Oustaz Ahmed, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yaakaar naa ne question boobu moom question ñàkk am loo def la, wala boog am nga loo def, waaye tamit question tayel tamit am na ci. Ndax nit moom li Olof Njaay naan Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido, loolu moom comme que mënul nekk, Yàlla doxaleewul noonu. Kon day nekk yenn saa yi ci tayelu nit ki ak yaafusam mu xañ ko lu bëree bëri. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ lay wax ne daan na fekk nit toog ca jàkk teewu faa génn ngir ne day jaamu boroomam, mu dàq ko wala boog mu woo ko jox ko dara nekk demal nga jënd lu mel ne sémmiñ ak wala lu mel ne nekkat dugal ci àll bi goral ay matt indil ma, mu gor indil ko. Mu nekk taxawal fee nga jaay ko, bu jaayee ñëw indil ko sang bi nekk defal ci sa poos. Waaw, di ka dajaleel, di ka dajaleel ba bis jot mu am lu mu toll mu jox ko, mu nekk am yóbbul sa kër. Mu nekk kazaalika nii rek boo ci jàppee di nga def ñaar, maanaam di nga def li nga xamee ne moom mooy yéwénal sa àddina, waaye tamit di nga continuer sa jaamu Yàlla gi nga xamee ne moo mun a yéwénal sa àllaaxira. Te ku mel ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam, mag ñi dañ lay nettali bàyyi lay liggéey na bay liggéey yenu, dem na bay dokeeru ngir lan am la nga xamee ne moom dina ko mën a dunde. Bu fekkee ñu wàllu semence boobu nag muy lu mbirum ñàkk, sang bi alayhi salaam islaam nanguwu ko, islaam nanguwul ak ñàkk. Ndax sang bi jàng nañ ci ay xadiisam da daan muslu bay muslu ci ñàkk. Dem na ba naan kaadal faqru an yakuna kufran, xaw tuuti rek ak ñàkk yóbbu nit ki ci ak kéefër. Kon lépp la nga xamee ne moom day daal di sabab ñàkk rek moom da ko daan dàq. Moo xam ak yaafus la, moo xam ak tàyyel la, moo xam it nit ki danaan lii du ma ko liggéey ndax su ma ko liggéeyee dañu may xeeb ak nangam ak lu mu xeebu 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 ci bëtu nit ñi ak sa gis-gis.
Amoon am na lu ko gën a ñaaw, moom mooy nga bank say loxo ba mu mel ne yow bokkoo ci société bi, wala yow maanaam liy jëmale àddina kanam sa yoon newu si. Beneen bi tamit mooy dina la loolu ñàkk yëngu ci dara dina yóbbu nit ki ci muy tàllal loxo. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al yaddul ulya xayrun min yaddi sufla, nee na loxo bi nga xamee ne moo féete kaw tey joxe ala kulli xaalin moom mooy gën bi nga xamee ne moom ci suuf lay féetewoo, daal di féetewoo di tàllalu ñu koy jox rek. Kon yaakaar naa amul fenn fa nga xamee ne islaam moom dina d'accord ci loolu, lu dul nag ka nga xamee ne moom Yàlla ka teg nattu bi nga xamee ne moom mënalul boppam, wala donte mënalul na boppam it jamono tënk na ko ci ay mbir yi nga xamee ne xëy na foofu dem na ba Yàlla tënk ko. Te it xam naa ne loolu du ma ko mën a yaatal ndax waxtu bi du ko maye, mais nit ki daal alaa kulli xaalin Yàlla tënku ko ci benn boor bi nga xamee ne war naa toog am wér-gi-yaramam ak xelam ak sagom mu ne du ma def dara. Waaw, ndax loolu moom day indi ñàkk gi nga xamee ne Yàlla gërëmu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmu ko. Kon bëriwaa na luy dal nit ki la nga xamee ne du ca Yàlla, du ca yonent ba, du ca keneen, waaye ci moom lay nekk. Te loolu toog bañ a def dara naan wéeru naa ci Yàlla wala boog maa ngi xaar ci diw, mun na yóbbee nit ki ci ñàkk gi nga xamee ne dina tax mu ñànki, waaye tamit dina tax yenn saa yi mu mere ku ko deful dara. Waaw, lu yëpp daal ci tënk bu gàtt yaakaar naa ne loolu moom Yàlla tege bu ko daal maanaam sama gis-gis.
Dëgg la Oustaz Ahmed, daf may fàttali la góor ga waxoon, mu ne ku liggéeyul dees nanu la jéppi, waaye dees nga jéppee. Dees nanu la jéppi ndax da ngay tàllal sa loxo ci ku nekk di am looy yaakaar ci moom, moo tax dees nanu la jéppi. Dees nga jéppee it ndax da ngay toog di xaar koo xam ni yëgul na yaa ngi koy xaar. Ah, diw day ñoo jàngandoo, waaye tey gis nga ko, Yàlla defal na ko ay teraanga, waaye du jël téléphone am sax woo ma, fii la may romb duma sax seet si, nangam sàngam sàngam. Xam nga ñaaw jikkoo ngi dugg, ñaaw njort ngi dugg, te loolu lépp lan moo ko indi? Fa tabaarakallaahu ñàkk yëngu googu nga ñàkk yëngu moo tax mu mel ne fa tabaarakallaahu wax jooju góor gu baax googu wax jar na ba xel. Nee na ku liggéeyul des nga jëppee, waaye des na nu la jëppi. Mu mel ne yow sa tontu mooy que ni chômage comportement la, waaye du fa tabarakallahu réalité. Ndax boo xoolee jóge fii di dem Ndakaaru, di nga gis ku yore ay carte crédit di ko jaay, te da koy rangu li ci ëpp. Di nga gis ku yore fa tabarakallahu ay chemise, yore fa tabarakallahu ay serviette di ko jaay. Kon te amaana ñooñu ngi gis noonu, ak it ka nga xam ne yor na layoom, layu ba boo évaluer la ca nekk ci guro ak gerte ak soccu daanaka du mat 1000 francs. Te moonte xiif rayu ko, xiif rayul soxnaam, xiif rayuli doomam, ñi ngi suturlu. Nga gis ne kon fa tabarakallahu nit ki yëngatul rek, waaye wërsëg ci loxo sunu borom la nekk. Waaye nag sabab bala sunu borom di joxe mooy fa tabarakallahu yëngatu googu nga xam ni mooy yëngatu ga ngay def. Ndax amin gi gën a lew ci amin yi mooy amin ba nga xam ni da nga ko fàggandiku ci liggéey. Nit mën nga doon say waajur alal, nit mën nañu la may alal, waaye nag alal ba nga xamante ne ni mooy alal ba gën a lew mooy alal ba nga fàggandiku, maanaam ci wàllu liggéey. Wax nga ko sànq, jël misaal ci yonent Yàlla Daawud, ñaan boroomam, boroomam mayu ko, ñaan boroomam, boroomam mayu ko. Mu ne ko waaw Yàlla, yow maa ngi lay ñaan boobu ba tey. Yàlla ne ko da nga dul dunde sa ñaq, moo tax nangulu ma la sa ñaan. Mu ne ko kon nag yow Yàlla jàppale ma fa tabarakallahu mu mën a am lu may yaxantoo di ci liggéey. Yàlla ne ko tàggatal naa la weñ. Moo tax yonent Yàlla Daawuda dëgg la woon fa tabarakallahu. Kon nga gis ne liggéey lu noble la, bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi gën a kawe. Bu ko defee kon ñu ñëw ci sëñ Daawuda ci laaj boobu, moom ci wàllu gëstoom laaj boobu fa tabarakallahu lan lañ ci mën a dolli?
Bismillahi rahmaani rahim. Laaj bi dafa nekk laaj bu am solo, ndax Da nga ne ñàkk liggéey ne jikko la wala jamono la. Waa dañuy ne nit yi dañ koy gisee ne jamono la, ndax dafa ne li tolloog jamono mu bare, waaye man damay ne loolu du jamono, jikko la. Lu waral ñàkk liggéey nekk jikko, comme ni nga ko waxee léegi, nit ki ñàkk bëgg dara ci dundam moo koy yóbbee yaafus. Ndax dafa am ñu nga xam ne dañ ne dafa am ñetti xeetu nit ci dund bi. Dafa am ñu nga xam ne dañoo bëgg dara, jóg di yëngu ba am li ñu bëgg. Ñu ne dafa am beneen xeetu mbooloo bu nga xam ne ñoom dañuy xool ñii di yëngu waaye du ñu ànd ak ñoom. Ñu ne dafa am beneen ñetteel xeetu mbooloo bu nga xam ne ñoom xamuñu sax ni am na lu xew. Kon foog naa ne ñooñu ngay wax ne tey dañu jàpp ne ñoom amuñu liggéey, dañu boole seen bopp ci ñooñu. Waaye nit ki boo bëggee dara, amul loo war a mën a ñàkk def pour mu jural la njëriñ ba nga egg ci li nga bëgg. Jóg-jóg boobu nag, pas-pas boobu dina ci yow, jikko ju baax lu mel ni tey nit ku am jom jikko ju baax la, nit ku am gis-gis bu sori jikko ju baax la. Donc jikko yu baax yu mel noonu mooy tax nit ki jóg di mën a yëngu ci liggéey. Kon tey bu fekkee ne yenn jikko yi dëppoowul ci nit ki, moom moo koy yóbbee ci yaafus boobu, moo koy yóbbee ci ñàkk liggéey boobu. Loolu nag comme ni ngeen ko waxee rek, ñàkk liggéey moom loraange yi muy indi bare na. Ndax li gën a yéeme, nee nañ li gën a fitnaal nit ci dundam mooy ñàkk. Nit li ko gën a fitnaal tiitul dee, tiitul feebar, waaye dafa tiit ñàkk. Lu tax ñàkk yéeme mooy boo ñàkkee lu ne mën na la yóbbu. Kon bu fekkee ne tey yow da nga ne da ngay toog ndax amoo liggéey, kon yaa ngi toog di xaar ñàkk mu mun la yóbbu ci loraange bu bare. Kon foog naa ne foofu moom li may wax rek ci diggante ñàkk liggéey bi ndax jikko la walla jamono la, damay ne jikko la. Ndax dundu dafa nekk li nga xam ne doo ko xaar. Sa dund da nga koy uti. Ndax tey ñu bari ci diine islam laay wax particulièrement, ci foofu nañu amee réero. Ndax sa dund da nga koy xaar walla ndax sa dund da nga koy uti. Wax bi may dégg saa su ne mooy Yàlla sotti na ba pare. Naam, kenn werantewul ne Yàlla def na li muy def ba pare, waaye est-ce que tey li nga xam ne mooy liñ la bindal sa wërsëg, dañ la ne yow da ngay toog mu ñëw ci yow egsi, wala da ngay jóg dem uti ko? Kon foog naa ne ràññee li nga xam ne mooy jagle bu la borom bi defal muy sa wërsëg ci kaw suuf, xam ndax da ngay toog xaar ko mu ñëw wala da ngay jóg uti ko, dina dimbale ñi nga xam ne tey ñoo ñàkk liggéey mën a xam ndax loolu mbiru jamono la wala mbiru jikko la. Waaw, kon foog nañ ne ci loolu la ñuy yem rek ci contribution ci laaj bi. Ñu jox
Oustaz Ahmed.
Mu indi ci.
Man amaan naa fa benn gis-gis, mais tamit gannaaw bi nit ki yëngatoo ba am leneen tamit mun na ñëw sababaat ñàkk. Moom mooy li sallallahu alayhi wa sallam ne, mu ne na ngeen di moytandiku riba. Alxuraan wax na ko fi lam tafaalu fazanu bi xarbin minallahi wa rasulihi. Yàlla nee na ñi nga xamee ne ñoom dañuy liggéey ba noppi ëlbatiku di dundewaat riba, nee na Yàlla nee na man ak sama yonente déclaré naa leen guerre. Waaw, beneen bi moom mooy tamit liggéey ba noppi te doo génne azaka. Ndax nit ki liggéey na ba am yor lu bëree bëri te du génne azaka, Yàlla tamit nee na ko tamit dinaa xeex ak moom, dinaa yàqate alalam. Gis nga, maa ngi koy waxtaanee démb sama benn góor gu baax, ma ne ko dama déglu si benn rajo benn émission, kooku di waxtaan ci mbiru azaka.
Mais nee na am na benn dëkk boo xam mu ngi fii Sénégal, dañuy bay. Mais nee na jamono yi nga xamee ne njéeréer yi ñëw nañ fi di lekk toolu nit ñi, nee na waa ji Yàlla da ko dimbali at moomu mu daal di béy toolam. Mu béy ba mu béyee toolam, njéeréer yi lekk. Mu ne ci déwén sa moom mu daal di profité génne azaka. Mais ci beneen at bi ba njéeréer yi ñëwaatee, waa ji nee na moom côté bi mu nekk di fa béy, mbooleem tool yi fa nekk njéeréer yi lekk nañ ko, te toolam mu ngi ci biir tool yooyu. Nee na wër na tool bi ba mu daj, benn xob rek, benn xob bi gën a tuuti, nee na njéeréer yi laaluñu ko, te tool yi ko wër yëpp njéeréer yi dugg nañ fa lekk tool ba. Te mu ne moom ba mu seetloo ba seetlu, nee na li mu def mooy dafa génnee azaka ci li nga xamee ne moom mooy tool boobu mu doon béy. Kon nga gis ne boo gisee Seydina Limaamu alayhi salaam ñëwaat di nu jàngal ci azaka ba pare di ci insister bu baax a baax a baax, mooy li ñu doon waxtaane léegi muy wàllu liggéey ak laaj bi imaam laaj muy wàllu ñàkk. Maanaam nit ki bu liggéeyulee mun na bañ a am, waaye tamit gannaaw bu amee ba noppi it ñàkk génne azaka tamit mën na yàqaat mbooleem la nga xamee ne moom am liggéeyoon na ko ba mu mujj gi ci perte lay mujj. Mun na dem sax ba naan ay dañu maa liggéey ak dañu maa nangam li ñu ma def ak dañu maa cotoog dañu maa nangam, fekk yow la la gàllankoor moom mooy ñàkk génnee li nga xamee ne sang bi alayhi salaam nee na alali Yàlla la gu mu teg ci seeni kaw loos, te farataal na kenn ku nekk si yéen naka génnee muy lu mat sëkk te bu mu ci wàññi dara. Kon yaakaar naa ne loolu laa si doon dolli, maanaam donte la ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu, nanuy moytu yi nga xamee ne moo nu mën a yàqal, lu mel ni ki ay riba, lu mel ni ki tooñ, lu mel ni ki lekk alali jàmbur te tegoo ko fenn, waaye tamit lu mel ni ki ñàkk génne azaka. Loolu it lu sa am-am bëri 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 te bàyyi woo ko xel, mën na la yàqal mbooleem li nga xamee ne amoon nga ko. Loolu laa doon dolli ci wàll woowu ñu.
Fa tabarakallahu, tontu yi leer na. Waaye ñun ahlullaahi danoo am sunu école, muy école Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Boo xoolee Seydina Limaamu daf ñu xiirtal ci liggéey, xiirtal ñu ci yëngatu, waaye yëngatu googu ak liggéey googu dafa war a tegu ci charte, ni ko sëñ Daawda waxee, war a tegu fa tabaarakallaahu ci ni ko Yàlla diglee ci alquran ak ci ni ko Yàlla diglee ci sunna. Boo xoolee Seydi Abdullahi, jàngalekat bu mag bi, daan na ci ay jàngam di kaf, bu daan jàng ba jàng yi waaj a jeex ne Yàlla na nu Yàlla may xaalis, ndax boo amul xaalis da ngay gaaw a sibiru, te boo sibiroo da nga fiy gaaw a jóg. Kon mi ngi bëgg yee nit ñi ci mentalité bi, ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xaalis du lu baax. Xaalis lu baax la, Yàlla nu ko Yàlla may, waaye li ci am solo mooy xaalis ba naka nga koy jëfandikoo. Ndax xaalis mën nga ci def lu baax, waaye it mën nga ci def lu bon. Moo tax sunu boroom ne alal dërëm boo am, Yàlla dina la wax, dina la laaj ci naka nga ko amee, waaye dina la laaj ci lan nga ko def. Moo tax dégg naa seen ama njoon saaxibul kiram daan na jël billet 10 000 teg ci loxoom di ko tagg ne ko yaa mën a dog maanaam gàcce, yaa mën a dogaale gàcce, yaa mën a faj gàcce, yaa ngi dégg de, yaa mën a defar mbokk. Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yàpp ba noppi it wëlbati ko di ko xas. Benn 10 000 bi lay tagg waaye di ko xas, ne ko waaye yow it yaa mën a dog mbokk, yaa mën a beewloo nit, yaa mën a dugal nit ci musiba, yaay dem ba dugal nit ci mu dugg kaso. Kon nga xam ni kon fa tabarakallahu xaalis du finalité, c'est pas une finalité en soi, la recherche des moyens, l'accumulation des richesses. Islam sax ci alxuraan Yàllaa ngi ñuy tere di rënk xaalis, ndax xaalis boo ko rënkee daf lay julal musiba ëllëg. Yàlla wax na ko ci alxuraan ak na mu leen ciy rëbbe ci ñi nga xam ne ñooy rënk xaalis. Kon xaalis war nga ci génne azaka, xaalis war nga ci dund, xaalis it war nga ci dimbali waate, xaalis it war nga ko investir.
Kon fa tabarakallahu, loolu lépp dañu ko war a xam, ndax la nga yor ci xaalis bi maanaa jariñoo goo ko fekk dawaloo ci sa bàmmeel. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñu koy jàngal ci xutbam bi. Seen alal la ngeen ca am mooy la ngeen lekk mu rees, la ngeen sol mu ràpp, ak la ngeen dawal ci seen bàmmeel. Gis nga la nekk ca banque ba nga denc ko fa, dafa dalal sa xel rek, waaye moomoo ko. Fekk jariñoo woo ci ay këyit rek nga am wala métal. Moo tax il faut que rapport nit ki ak xaalis mu doon rapport bu équilibré. Xaalis bi bañ la moom, waaye nga moom xaalis bi. Da ngay gis ku day sonn lool, li ñuy wax abdu dirham, day doon jaamu xaalis, day sonn lool di daw di dajale xaalis. Bu amee xaalis dem denc ko ca banque ya, kon xaalis ba boobu ma nga ca béréb yu sedd ya, waaye moom ma nga ca naaj ba ca tàngoor di dang-dang yi. Xam nga kooku fa tabarakallahu musiba moo ko dal. Am na bés Imaam Maxtaar def ci xutba bu ama ama am solo, xutba bu am solo fa tabarakallah, ci ni nit ki di jëlee xaalis def ko fu dal, fu sedd, fu am sécurité. Moom nag mi ngi ci naaj bi, mi ngi ci mbedd mi, mi ngi dang-dangi, mi bu feebaree sax du bëgg a faju ci xaalis boobu. Kon kooku xaalis bee ko moom, te xaalis fa tabarakallahu yow da nga ko war a dominer, war ko maîtriser, jaamu ci Yàlla, def ci lu baax, tedd ci. Kon fa tabarakallahu ñu gis ne réussite ci doomu aadama, elle n'est pas que matérielle. Réussite du alal ji nga am, du oto yi nga am, du kër yi nga am. La réussite, elle n'est pas que intellectuelle. Du xam-xam bu bari bi nga am mooy sa réussite. Ndax nit ki boo amee xam-xam te sa dund dalul, te sa rapport ak sa relation ak nit ñi équilibré wul, amoo jàmm ak nit ñi, kooku xam-xam boobu, alal jooju jariñu la dara. Am na ñoo xam ni seen xaalis fa tabarakalla dafa changer seen comportement, dem ba amatuñoo kenn jàmm. Doom yi ñu jur sax dañoo noonook ñoom ndax alal ja. Soxna ya ñu denc dañoo maanaam noonook ñoom ndax alal ja, ndax kooku alal jee ko dominé, kooku musiba la. Kon réussite du ne ci amuk alal la. Sëñ Daawda laaj na ko léegi ne lan mooy réussite. Réussite du ne it ci xam-xam bu bari la, mais réussite elle est sociale. Sa jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi, na ngay dimbalee nit ñi ak la ngay jariñ nit ñi, loolu mooy réussite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ka gënal Yàlla, ka gënal Yàlla mooy ki nga xamante ni moo ëpp njariñ ci nit ñi. Waaw, xam nga jamono ji buñ nee diw tekki na, mooy am na kër yu rafet, mooy mi ngi tukkee ka ñëw, mooy am na oto yu rafet. Kooku la ñu jàppee ni mooy ku tekki. Waaye bu fekkee ni yow kër yaak oto ya taxul sa xel dal, taxul nga am fa tabarakallahu jàmm ak nit ñi, kooku tekki woo, da ngaa fasu. Kooku tekkiwul. Ndax fa tabarakallahu ki tekki dëgg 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 mooy ki nga xam ni jëflanteem ak boppam rafet na. Xam nga ni daaw da waxe léegi dafa am solo ci nit ki, da nga war a def travail ci sa bopp. Gis nga travail bi nga def ci sa bopp, boo ko réussir rek, réussir nga lépp. Maanaam yow nga nekk en harmonie avec toi-même. Boo nekkee en harmonie avec toi-même, da ngay nekk en harmonie avec sa environnement. Bu ko nekkee en harmonie avec sa environnement nag, boobu fekk na nga nekk en harmonie avec sa borom, maanaam da ngay jubóog sa borom. Kon fa tabarakallahu lépp dafay delluwaat ci rafetal, lépp dafay delluwaat ci jikko, lépp it dafay delluwaat ci jëflante. Kon fa tabarakallahu foog naa nii ngeen leerale tomb bi am na solo ci tomb bi nga xam ni fa tabarakallahu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam moo nu ko fàttali ci xutbaam yu tedd yi ne anzurukum fi basatinikum, maa ngi leen di xool di leen nemmeeku ci seeni tool, fi bustaani dunyaakum, ci seen toolu àdduna, wa bustaani axiratikum, ak seen tooli alaaxira, bustaani mamaatikum, seen tooli dund, wa bustaani xayaatikum, ak seen tooli dee.
Kon fa tabarakallahu la Seydina Limaamul Mahdi yu ñaanaloon Cheikh Makhtar Lo ba mu jàngee xutba ba, loolu la ñuy dellu rek ñaan ko sunu boroom ne Yàlla na nu Yàlla defal fajuk aajo àdduna ak bu àllaaxira. Yàlla na nu Yàlla defal fajuk aajo àdduna ak bu àllaaxira. Yàlla na nu Yàlla defal fajuk aajo àdduna ak bu àllaaxira. Fa tabarakallahu, Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu baaxal te saxal ñu ci mbaax. Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Yàlla na Yàlla rafetal sunu tooli àdduna, rafetal sunu tooli àllaaxira. Yàlla na Yàlla rafetal sunu tooli dund, rafetal sunu tooli àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.